Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Gannaaw bu nu sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, te sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhna Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillah alayhi salaatu wassalaam, ñu fas yéene indi ay leeral ci koor ak li ci aju. Di ko njëkk ci tomb bu njëkk bi, xamle lan mooy koor. Koor baat bi ñu ngi ko jële ci jàpp. Jàpp mooy téye sa bopp, waaye téye sa bopp ci yan mooy ci ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk jaxasoo ak jigéen ci bis bi yépp, tàmbulee ko ci bi fajar xare ba jant bi so, ngir yéene ko jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Koor nag ab atteem mu nekk farata ci bépp jullit boo xam ne nii sart yi tax koor mën a am daje ci yow. Koor nag mi ngi war ci waxtu woo xamee ni nii weer feeñ na. Bu weer feeñee nag, naka lañuy saxe moo ndax naka lañuy saxale weer wi feeñ na? Mooy bu ko mbooloo mu bari gisee, wala ñaar ñu maandu gis ko, wala bu ñu ko gisul ñu matal weeru baraxlu 30 fan bu fekkee gisuñ weer wi ci séntu bu njëkk bi. Loolu mooy li nga xam ne bu amee ci ñett yooyu, kon woor dafay daal di war.